Yow sag mat, sag ñàkk mën yow ak considération bi ñu lay jox, comme l'a si dit bien dit une dame, dama lay jox man sa cëru kilifteef selon moyens yi nga ma mën a yoree man. Elle l'a dit, selon yow moyens yi nga ma mën a yore si laa lay jox cër yow. Waaye bu la Yàlla natoo way yoroo wéroo fay woo dooroo atoo fayoo xeex ko, lu tax, pourquoi nga di ma yilif? Dégg nañ ko fii de, inventé wu ma ko. Waaye yaay ju soxna su mel noonu, su la ko Yàlla natoo, doom yi ne effectivement paa bi yoratul, lekkul, nelaw naan, parce que seen yaay lañ dégg mu koy wax.
Mais il faut aussi ñu jox oustaz kàddu gi, mais pas yi aussi comportement, on va dire pas yi, on va dire père de famille.
Mais kilifte kenn du ko jënd.
Oui.
Comportement yi ñuy am ci biir kër yi, du moom la ñuy am en dehors de la maison.
Waaw, loolu moom loolu moom mën naa la ko nangul man.
De telle sorte que caractère bi nga xam ne moom la ñuy wuyoo ci biir kër gi, seeni moroomi doom leneen la ñuy gis ci ñoom ba seeni doom jot ci.
Waaw,
Exactement.
Kooku pour mu jox la cër tamit day doon problème. Daa ci ñëwaat léegi.
Problème. Mais voilà le débat.
Birama, voilà,
Loolu ba tey am na.
Mais
Waaye loolu ñi ko gis nañ ko wax.
dafa bëri sax.
Man leneen li ma gis laay wax man.
mais Sénégal nga nekk, yaa ngi koy gis.
Non, oui, y a pas de souci.
Man nangul loolu. Encore une fois, Benoît, dama lay nangul yow sa gis-gis.
Yaa ngi koy gis.
Waxal ci li nga gis yow, man ma wax ci li ma gis man.
D'accord, nañ jox Oustaz Birama kàddu gi, ah,
Ok.
Dinaa ñëw si li nga wax.
di rappeler téléspectateurs yi que mën nañu woote dès à présent au 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69 pour ñu mën a participer ci émission bi. Oustaz, ñu ngi lay déglu.
Waaw, soxna Sophie, waxtaan bi am na solo lool. Am na solo tey ñu ngi am mbégte bokk ci.
Jërëjëf Oustaz.
Di ñaan Yàlla rek comme ni ñuy ñaanoon sànq, kàddu yëpp Yàlla na Yàlla def ko mu nekk suñu participation ci luy defar askan wi. Dama ko fàtte woon di nuyu waa gox ba ma jógee muy waa Yoof, wax dëgg ndax itam ñoom ñëpp ñu ngi ànd ak ñun ci jotaay bi. Di rafetlu vraiment kàddu yi fi yëkkatiku yëpp, waaw, kàddu yi fi jóge yëpp comme d'habitude dafa doon am solo. Waaye man comme à chaque fois damay gën a jege ay gis-gis Sophie ak Prosper. Père moom mooy suñu papa. Bu dee benn parfois li muy def dafay am solo ndax dina am yu muy laal yoo xam ne wax dëgg mi ngi ci société bi nag. Wax dëgg Yàlla mi ngi ci société bi.
Te ñu bëri duñ ko sañ a laal.
Sauf que par contre man benn laa d'accordul ak moom balaa may ñëw li ma bëgg a wax mooy ki indi ñaareel bi ci kër gi pour muy jaxase kër gi. Maanaam fekkee dégg naa li nga bëgg a wax comme si dafa mel ni kër gi daal bi mu dalee bi ñaareel bi ñëwee la kër gi xaw a jaxasoo.
Ak a bëri.
Wax nga itam ne ki takk ñaareel te munul. Pour wax la benn mën ñàkk mën du tere nit takk ñaareel.
Lu tax?
Loolu laa bëgg a wax.
Ma ne lu tax?
Nañ ci jàll rek parce que tamit du loolu la ñuy waxtaanee tey.
Loolu laa bëgg a waaw, loolu laa bëgg a wax. Incha allah balaa may pare dinaa ko wax, mais dama bëgg a ñëw ci li ma bëgg a indee comme introduction par rapport li ma dégg ci waxtaan bi. Xam nga bu ñu waxee prise de conscience, xam nga prise de conscience fekkee dégg naa tubaab mooy dafa mel ni mbir mi dafa yàqu woon, dafa amoon lu jaxasoo, léegi kenn ku nekk na nga toogaat ñi ressaisiru waxtaanaat, kenn ku nekk teguwaat ci yoon. Mais dama jàpp ne conscience dafa bokk ci yi nga xam ne boo ko xasee ba ñàkk doo ko amaat. Mën naa ko expliquer. Mi ngi mel ni nga dégg ñu naan diw de dafa jaay ngorom. Amu ko woon parce que ngor kenn du ko jaay. Ngor kenn du ko am di ko jaay. Bu ne diw dafa jaay ngorom, non non. Lu des si deret feeñ ci jikko. Lu des si deret feeñ ci jikko. Ay discours la yu ñuy bañ ci société bi. Mais père duma bàyyi ma fen. Am na ñoo xam ne démb lañu woon, démb daawuñ daw. Noonu boo leen toppee ba tey duñu daw. Am na ñoo xam ne démb daawuñu fen, boo leen toppee ba tey duñu fen. Loolu mooy li ñu naan lu des si jikko, lu des si deret feeñ ci jikko. Gis nga pros diine bi mu ñëwee fekk fi jikko, jikko dafa nekkoon mag mu màgget. Diine ñëw xool ko xam ne kii mat na fee ba jikko. Parce que dafa nekk koo xam ne diine indiwu ko fi de, daf ko fi fekk. Boo demee ci naar yi, arab yi boog laay wax, arab yi da nga daan fekk koo xam ne kii dafa rey sa baay wala mu rey sa nijaay, mais bu dawee ñëw si yow daw làqu, exilé wu ci yow, yaa koy fat, yaa koy protégé. Nit ki ñoom dañ doon am problème pour nit ñëw si ñoom te doo am lu mu lekk. Dañ doon am problème pour nit jaaxle te duñ ko protégé. Léegi nag tey fan la société bi toll mooy benn moo ko wax wala Sophie, société boo xam ne da ngay am mooy tax nga mën a nekk ak noo ko mën a amee. Léegi loolu dafay jur désordre. Li muy juree désordre mooy jeune bi nga xam ne bopp bi feesul matul, dafay jàpp ne pour ma nekk mooy faaw ma am, te am am taxul nekk. Ma jël benn exemple bu ndaw. Man le 10 barki démb wala boog le 10 juillet bi laay fêté sama anniversaire. Xëy na du ma wax âge bi ma am. Non non, exemple dafa am li ma bëgg a wax mooy li am solo. Sama âge amul solo, mais Lionel Messi man maa ko mag. Messi, Cristiano Ronaldo man maa leen mag. Est-ce que man tey buñ ma tegoon teg leen, man dinaa nangu weccoo ak ñoom, ñoom ñi doon ma, man ma doon leen? Waxuma man maa leen gën de, mais liñ am tey si wàllu richesse ak fi ñu toll ak li ñuy dund, est-ce que man dinaa d'accord weccoo ak ñoom? Déedéet, du ma ko d'accord. Mais pourtant tey boo duggoon ci pays bi am na ñoo xam ne boo leen laagoo ñoom dañuy d'accord weccoo ak moom. Waxuma ne ñooñu dama leen a gën a yar, mais dama jàpp ne am na loo xam ne pour ñu yaree ko xale bi Pour ñu bàyyiloo ko xel xale bi mooy li ëpp solo. Benn dafa wax sànq, xam nga moom parfois moom si biir wax gi dafay tënk boppam te doo xam ne mi ngi tënk boppam, ndax dafa wax lu am solo loo xam ne moom moo nekkoon penc mi démb. Mooy sama baay am na heure boo xam ne ñemewu koo dox ba mu fekk la si mbedd mi. Démb am na heure boo xam ne ñemewoo dox tase ak sa professeur si jàngalekat si mbedd mi. Mais loolu tey dañ ko dindi si société bi, mooy dañu fexe ba société bi nekkoon caaya, ay jikko yi nekkoon ñoor, jikko yooyu lañ dagg wala ñu fexe ba mu fënax, nga xam ne boo laalee mu dagg. Te nag bu tubay amul benn prospère, bu tubay amul julli ñaaw. Te jikko yi moom mooy ñoor gi téye caayay réew mi. Te jikko yooyu parfois xaw ma dictature ngeen koy wax wala lu mu doon, bu positif dafay am solo. Foofu laay ñëwee ci li nga wax kilifteef. Gis nga nga dugg si kër ñu ne kii mooy baay ji, dafa am lu muy symboliser. Ndax bu dul woon dara Yàlla du santaane ne jigéen gi na toog kër baayam ak yaayam, nit ñëw dem ñaan ko ñi may ko ko, kookee di ngi def transfert de compétence, mu jugee si way juróom ñaari way juróom dem si borom këram, léegi si léppam si moom la aju. Léegi nag bu ñu demee ba dafa am lu ñuy wuti, mais lépp looy wuti dafa am looy ñàkk, ndax choisir c'est éliminer. Déggu may tubaab, mais yaakaar naa ne bu ñu tegee ñaar nga tànn kenn ki, kon am nga koy éliminer.
C'est exactement ça.
Choisir c'est éliminer. Léegi yow da nga choisir yaay ji génn, baay ji génn. Waxuma jigéen ñi waruñu liggéey, ndax société bi dafa miité, dafa miité wu. Am na yu bees yu si am. Am na ñoo xam ne ñaar ñëpp ñu ngi génn, mais terewul ñu ngi gérer seen kër, mais difficilement, parce que ñun ay jàngalekat lañ, dañuy yor ay xale di leen surveiller de près, di leen bàyyi xel. Nga xool xale bi gis si moom comportement boo xam ne da ngay posé wu ay question, mais boo demee ba jël contact ay parents ngay doog a xam nekkee lii moo jur lii, te lii jur lii jarul lii.
Tout à fait.
Kon il faut que société bi ñuy taxawaat ñun li ñuy daw fan lañ jëm, ndax dañuy mbëkk ab miir, ndax dañuy daw def relais 4 fois 400, ndax ni ñuy joxantee témoin bi baax na. Yooyu yëpp ay mbir la yu ñu war a jàngat. Mais buñ ko toppee di daw di daw bëgg taxaw di xam nga problème mu man pour man problème mu kilifteef góor ak jigéen posé wul, problème mu responsabilité moo posé wul. Ndax jigéen la nekkoon responsabilité mooy toppatoo njabootam ba ëllëg ku leen tudd ne leen seen ndey liggéey na seen kër baay. Loolu buñ ko bëggee dàq ci penc mi, man dama ne damay wax fii te fii ak 1000 ans ci kanam kenn du ko dindi. Nga jigéen bu taxaw, waxuma góor buy toroxal sa jabar de, waxuma boobu de, jigéen bu taxaw laa wax, jël sa borom kër def ko nawle, daan ne li ngeen def nii c'est di nangam nangam, bés dina ñëw nga taxaw màcc sa baaraam wiccax. Loolu dafa leer. Gis nga fii nii ñun ñu toog ci plateau bi nii, ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk dañ la yar, kenn ku ci nekk li tax nga doon li nga doon tey mooy dañ la doon teg pression. Man xaw ma seen kër de, mais li ma wóor ba wóor ma mooy 99% ñun ñi fi nekk ñi ñu yar dañoo nekkoon ñu sévère, ñu àndoon ak rigueur. Bu dul dëgg weddi leen ma.
Ba tey
Nañ dugg ci penc mi, koo fi gis mu tekki dara dañ koy yar ak teg ko choc ba mu doon li mu doon tey. Léegi tey ñun ñu bëgg ne dañuy bàyyi lépp mu ne yàmbalang mel ni rido may ga, après lan lay jur? Lan lay jur? Waxuñu ne jigéen, gis nga góor gu baax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy modèle bu exact bu ñu war a topp ci yor ci toppatoo njaboot. Nañ xool naka la meloon ak ay soxnaam. D'accord naa ne nag am na oustaz yoo xam ne ak imam yoo xam ne duñ ko nangu di wax, mais lam dajoon moom ak ay soxnaam kenn daju ko fi. Moo tax itam li mu jur lool rek moo fi wéy ba léegi di baax ngi leen di topp. Modèle boobu nag lañ war a topp. Yonent bi dafa yërëmoon jigéen, daan ko toppatoo di ko sagal. Da nga ko wax sax xëy na doo ko mën, mais lan doon def moom buñ toppee boobu modèle. Kon tey am na ñuy soow ne dañuy protéger jigéen, kon dañuy ñëw rek adhérer ci l'islam.
Mais modèle boobu dafa fekkoon ñooñu doon ay kilifa yu mot kilifa.
Man nag man benn dama comprendre yow. Lan nga quoi.
Ah si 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 parce que boo leen Non, xam nga li ma la bëgg a prouver mooy bu fekkee da ngeen bëgg a jël yëpp basé ko si kilifa, kilifa, kilifa da nga koy mot.
Attends, Man bi ngay wax dama laa déglu.
Non.
Waxuma benn baat, bàyyi ma ba mu pare.
Non Defal parce que Non, waxuma d'accord li mu wax, dama ne kilifa da nga
Jël exemple ci prof.
Man bi ngay man bi ngay Man bi ngay wax ak lu mën a xew dama la déglu
koy mot. Waaw, moom laa la dama lay déglu, mais dama ne kilifa da nga koy mot.
Coalition
Waaw, bàyyi ma ba àggal, man su ma paree léegi après.
Ay si c'était père.
Ok.
Ba coalition bi ñooy jóg.
Point bu am importance.
Ba coalition bi ñooy jóg.
Léegi nii nga ni yéen ñiy jàngale, c'est-à-dire de par les enfants, buñ ay xale ngeen di jàngal, yow ay xale ngay jàngal, boo leen xoolee rek da ngay xam yan façon wu parent la ñu am.
Bien sûr, parfois mu am. Xam nga nekkul ne parents yi dañuy nekk ay parents yu daw seen responsabilité, non non.
Même pas.
Dañuy jël yoon boo xam ne dañoo jàpp ne moo baax, fekk Baaxul.
baax. Parfaitement.
Dama koy wax te li may wax nii Sophie Gueye xam na li xëy na mën naa am awma temps pour ñu liggéey ci, mais konoon dinañ ci liggéey pour dimbale waajur yi. Man nekk naa 12 ans moniteur de collectivité éducative en tant que oustaz bu ndaw di nekk ak ay xale.
Psychologiquement, c'est vrai.
Di mën naa wax ne di leen tëral, di leen yee. Ñi ma ko fa ma nekkoon, ñi ma fa nekk ñu ngi may seetaan. Mais li ma gën a jàpp ci xale mooy xale kenn du ko libéré. Da nga koy teg ci cadre boo xam ne da nga koy teg bët, mais nga fexe ba du am jot, mais li muy ñàkkee jot na ko jar. Sophie, damay insister, parents yi koo ci gis doomu am na tablette, te tablette bi tubaab bee la ko jox. Te ma wax ko nag, mën naa am benn, mën na nangu, mën na bañ nangu, mais tubaab bi objectif am mooy yàq suñu famille. Te li mu bëgg mooy xale bi bu fexee ba am benn néeg bu mu tabax ci cerveau bi, mooy waral xale yi gën a accro seen tablette yooyu ak la ca nekk. Parce que waxuma tablette baaxul.
Ñoo gën a dëgër bopp.
Mais lan moo nekk ci tablette bi? Dañuy dëgër bopp. Parce que dafa am loo xam ne luñ ko programmé ci loolu. Li ma bëgg a wax foofu mooy parents yi dañuy jël yoon boo xam ne pour ñoom dañuy yar.
Fekk yaruñu.
Mais est-ce que du yoonu facilité bi la ñu jël?
Mais dafa naa attends.
Parce que tablette yeeg les moyens qu'on utilise des fois pour xale bi nekk toog ci benn côté yaru ba kenn du ko ne tegal kii, facilité la pour ñun parents yu bëri, te moom moo ñuy jural musiba apparemment.
Loolu la nag. Léegi loolu, léegi nag maanaam loolu yomb googu mu yomb moom mooy tax ba xale bi mi ngi ci kër gi, mais mi ngi dund leneen. Yow parfois nga xool sa doom dina waa kii li muy def fan la ko gisee?
Il s'évade ak li muy wax.
Dafay évadé wu fi mu toog, mi ngi ci kër gi de, yaa ngi wax ak moom du la sax dégg. Boo ko toppatoowul sax du lekk, mën na bañ a lekk ndax la mu yore mi ngi ci taxaw di kaj-kaji, du arrêté. Léegi nag yooyu xëy na boobu parenthèse la. Man maa ngi bëgg a dellusiwaat fi ma nekkoon ci li nga xam ne tey jii foofu laay daaneele ñett yi nga xam ne moom mooy tax société bi du désordonné wu, du am désordre. Dafa am famille, am société mooy penc mi, am école. Famille bi kenn jiituwu ci ndey ak baay. Ba poste dafa wax lu am solo sànq, mooy tànn ga, tànneef ga. Xam nga fii ñun dañu am habitude di wax ne tànnal sa doom yaay ju baax, mais baay bi nag xanaa duñ ko tànn.
Ak kay.
Ah, kon kañ man yow rejoindre nga li ma bëggoon wax.
Yow xam nga yow benn li ma la wax dafa leer. Yow pour yow da nga jàpp ne man contre ma li ngay wax. Li nga wax dafa am solo, mais parfois da ngay am foo xam ne da nga fay jàpp te du foofu.
Lu tax?
Ayca.
Parce que li ngay jàpp ne ñaareel bi, ñetteel bi, nangam, loolu man du ma ci d'accord ak yow, parce que ñun ñi ñëpp suñu société yi ay benn kër benn jabar, loolu bi mu xewee fii Sénégal yàggul.
Waaw, vas-y. Waaw, mais oustaz, doguma la.
Bi mu fi xewee
Di nga gis koo xam ne dafa am benn jabar, motal dépense ci jabaram. Xale yi bu ñuy jàngi mu munoon leen jëndal nu mu tudd ay fourniture ak yooyu. Mu takk ñaari jabar munatu ko. Su ko doom yi ne jox ma papa ma dem jënd, mu ne débrouillez-vous. Xale yu bari cagatu nañu parce que seen papa leen ko teg.
xam waaw, léegi loolu laa la wax. Xam nga léegi waaw, d'accord,
Donc soo ma ne ku munul, soo ma ne ku munul ku
Seen papa nan lañ
comprendre,
ma
ko tegee?
pardon, comme waaw, bàyyi may ma comprendre naa fi nga bëgg a wax.
ne parce que dama ne boo leen ma ne ku munul takk,
Léegi may ma une minute.
Ki ko mën sax amul jàmm benn. Li ngay wax ni
ma ne
On le laisse terminer
c'est à vérifier hein.
vas-y oustaz,
son introduction, ma
Li ngay wax ni c'est
vas-y oustaz.
jël téléphone bi.
à vérifier.
Xam nga tey
Ki mën a yor ñaari jabar sax amul jàmm.
xam nga benn xam nga benn dafay wax lu am solo, mais toujours li may wax toujours dafay wax ba ci biir fii nii daf koy fakkasal.
Ba arrêté.
Xam nga tey ñun fi fan lañ toll mooy dañoo wax ne jigéen ñi dañuy dem liggéey, jigéen ñi duñ toog si kër yi.
Ah, jigéen dafa war a liggéey jamono ji.
Waa léegi jigéen dafa war a dem liggéey, léegi borom kër gi kon léegi moom kon nan lay def? Jigéen ji liggéey, borom kër gi liggéey, kon kan mooy yar doom yi?
Xale yi dañuy jàngi.
Dañuy jàngi.
Waaw,
Léegi jàngalekat bi jàngale xale yi moo leen di jàngal, yar leen.
mu noo leen jàngal, yar leen, daf leen di yar.
Nan la leen di yare?
Mais parce que yow yaa ne yar si kër la daan jógee, génn si mbedd, école nga dem ñu yar la.
Dañ ko yar collectif la doon boobu.
Waa léegi bàyyi ma àggale foofu. Xam nga kër gi mooy waajur bi, yaay gi la ak doom ji. Yaay ji ak doom ji soit dañuy dem di liggéeyal ay nit ñi leen di fay, yow nga am keneen koo jël mu lay liggéeyal nga koy fay. Kon ñun ñëpp booy xool ay mindaan lañu. Ma jël benn exemple bu gën a jege rek pour désordre fii nii di Sen TV.
Waaw.
Sen TV, Bougane Gueye wala boog Hadji Bougane wóoru Oustaz Iran moo ko moom, n'est-ce pas? Mais dafa am ordre bu fi nekk, mooy ku nekk dafa am heure booy commencé liggéey, sa heure jeex nga ñibbi.
Waaw. Waaw.
Moom mooy ki nga xam ne moom mooy borom kër gi, mooy kon mooy kilifa kër gi.
Waaw.
Kon kilifa googu dañ ko ko nangul, non?
Mais kilifteef dañ ko koy nangul bu ko motee,
Waaye kon borom non, xam nga tey jii bu ko matee, boo dégg ñuy wax bu ko matee rek mooy da nga am beneen sens, mais boo amul beneen sens, kilifa gi moom kilifa gi la.
parce que boo leen ne waaw.
Ndax parfois non, xaaral benn chaque jour fi nga gis fii kilifa goo xam ne ku ne kilifa la, mu def loo xam ne xam nga ne lii kilifa du ko def, te da nga ko fay bàyyi, mënoo ci dara.
Waaw. Non, dama ne kilifteef si kër doo ñëw ne kilif laa, yow yaa koy wane sa famille xam ne yow yaay kilifa kër gi, yow yaay sa, parce que am na noo xam ne boo ko melee sa kër, sa famille mënuñu ko jéggi, parce que da nga leen won yëfu kilifa. Fii sama kër la, maa fii kilifa, lii ak lii moo fi dox, mais dans la communication
Buñ la te
D'accord, benn nañu bàyyi Oustaz Prosper, s'il vous plaît, nañu bàyyi Oustaz mu terminer introduction, moo mën a commencer jël téléphone bi et on ouvre le débat, ñëpp mun cee participer.
Xam nga li mu wax kenn du ko contredire, parce que loolu laa bëgg a wax mooy borom kër gi mooy kilifa, mooy kilifa ci këram, moo yor kàddu kër gi. Mais kàddu kër gi, bu ñu waxee ne kàddu gi dañ koy séddoo comme soxna si, pour man jigéen ju baax doo séddoo sa borom kër kàddu. Fii nii jigéen ju baax doo séddoo sa borom kër kàddu. Xam nga fan ngay séddoo moom kàddu? Moom mu ñëw wax la, nga xam ne kat kii lim la wax soo ko ci bàyyee kat penc mi mën nañ koo ree, nga ne ko waa sëñ bi, man de lii de man de gisewu ma ko nii.
loolu la.
Loolu mooy communication bi. Mais xam nga fan laay waxee man?
Waaw.
Mooy jigéen bi nga xam ne dafa jàpp ne góor gi mooy kilifa gi, lu tax mu nekk kilifa, man dama war a nekk kilifa. Loolu dafay jur désordre.
Waaw, loolu désordre la.
Mooy ñoom ñaar dañuy xëccoo, doom yi di xool, muy jur jaxasoo.
loolu la ñuy dund nag. Société boobu lañ nekk nag.
Boobu nag boobu lañ taw la.
Loolu mooy waxi dëgg.
Léegi beneen bi mooy nga jógee ci kër gi.
Tolluwuñu si,
Il faut qu'on arrête.
Non, foofu passé nañ ko sax,
Si
tolluwuñu si
toll nañ,
foofu lañ toll nag.
toll.
passé nañ ko.
Peut-être ñi nga xam ne ñoo bëgg a imposer seen dictature si kër ñoo si toll comme moom,
Ok.
Léegi beneen bi, waaw, beneen bi mooy nga jógee ci kër gi, nga jógee ci kër gi dem ci mbedd mi.
Waaw. Quand tu es caractériel, tu es un dictateur. Je le serai toute ma vie.
Démb Père Mbaye Ngoné dafay génn ci mbedd mi, gis doomu Prospère, mu wax wax ju ñàkk teggin, mu ne ko tug xale ba delluwaat, mu jël yar waa mu wañaar nopp bi, mbaa mu pini ko ba xale ba bu ñibbee du ñemee wax ne Père Mbaye Ngoné moo ma pini woon.
Wajaar nopp bi sax. Dan la ci dolli.
Ndax lan? Ndax bu waxee ne dafa ma pini, lu tax mu pini la? Damaa saaga. Mu ne ko yow saaga, daal di àbb kaabaab gi. Lan lay wàññi xale?
Dara.
Lan la koy wàññi?
parce que fa la dëkk.
Maanaam démb la dama ne penc mi, damay wax ne démb penc mi da nga doon génn si biti ñu corrigé la, mais léegi sa pencum ndaw réew ma la ñuy def, la ñuy taxaw, nga gis ay kilifa yu ne kilifa lañu di wax lu ñaaw loo xam ne laa yuhibbu llahu aljahra bi suui min alqawli illa man zulim.
Nga taxaw di wax kaddu gu ñaaw, di ko wax ca kaw. Ñu ne kilifa nga, ñu ne élu du peuple nga.
Ñu lay tàccu sax di la ci tegal.
Ñu lay tàccu di la si tegal.
Mais du ñoom rek.
Ah voilà, kon nangu nga ne kon am na.
Bokk ma ci ko gën.
Jàppal sa ordinateur bi léegi nga gis ñoo xam ne ñu ngi fay bind loo xam ne waruñu ko bind.
Fait, c'est beaucoup plus grave.
Kon nangu nga ne loolu laa bëgg a wax.
Foofu c'est pour le peuple.
Man sama problème, mais léegi.
C'est pas comparable
Waaw, Sophie.
Foofu laa terminé sax. Man foofu laa terminé sax.
Avec, Du ma bàyyi ma àggale.
Exactement, continuer foofu nag, foofu baax na.
Moo leen yóbbee loolu.
Waaw, mais gaawal àggale, oustaz.
Non, maa ngi àggale, mais du ma nu may àggale parce que su ma commencé mu mel ni apprenti car rapide rek, su ma taxawee dawee tuuti mu fëgg oto bi, dama bàyyi ma àggale quand même. Comme apprenti car rapide comme ça.
Mel ni Apprenti.
Ah, bàyyi ma nga jógee ci léegi penc mi, loolu amatu fa léegi. Non seulement amatul kuy orienté, mais kuy désorienté moo fa nekk. Sophie Gueye si xale yi la nekk, gis na li xale yi di daj, kuy désorienté, kuy saaga xale di ko dégg. Sama mbokk jàngalekat bi Oustaz Moustapha Seck, maa ngi koy nuyu, dafa am benn waajur bu mu wax ne ko sa doom gi day saaga, mu ne ko bu saagaatee rek daal di Dégg nga.
Jaar ci.
Saaga moom.
Bu saagaatee rek.
Fu ñaaw fu
Mu ne ko waaw, mu ne ko waaw baax na, mu ne ko waaw baax na.
Moo tax foofu ma ne pour nga mën a transmettre ay valeurs, faaw nga am ci as tuut.
Seen làmmiñ la nekk.
Ñetteel ba mooy école bi. Foofu laay daanelee. Xam nga école normalement bu ñu tabaxee benn école war nañ tëj benn prison, waaye tabax école ubbi ay prison, am na problème bu am. Loolu anomalie la. Tabax école, ndax école dafay yar, dafay jàngale, dafay tabax avenir. Léegi nga tabax école ba pare yare fa ñoo xam ne buñ fa jugee, buñ jugee ci école bi war a jëm ci beneen école bu ko gën a kawe, classe supérieure wala feneen, buñ amee lu leen naqari dañuy génn taxaw ci mbedd mi, baare tali bi, taal bus yi, sànni, yàq, toj. Ku mel noonu mu xëy.
Frustration.
Waaw, ku mel noonu mu xëy, parce que li dëgg la, parce que am na frustration, mais li waral frustration bi dëgg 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 dafa am lu mu ñàkk lu gën a fort. Mooy dafa ñàkk muñ, dafa ñàkk sago. Alal gën a bëri sago. Sago boo ko amee ak muñ ak doylu ak nag nekk ci dëkk boo xam ne dafa am ay nit ñu responsable, ndax am na loo xam ne warul am si suñu réew mi nga xam ne tey bu nee ba dëkk bi yëpp tàkk, buñ ne kilifa yi wax leen, bu kilifa yi waxee ñëpp dal. Kon am na loo xam ne war nañ ko mën a bàyyi xel. Kon daal Sophie, fi ma bëgg a daaneel rek mooy école dafa bokk ci piliers yi nga xam ne moo doon téye penc mi démb. Léegi nag ñu xool tey école bi tey lan lay jur, ñan ñoo fa nekk ak lan moo tax mu mel ni mu mel.
C'est très important, ndax waajur yi ni ñu lay bàyyee ngay dem ci biir école yi, enseignants yu bëri dañoo sonn. Bàyyi ma ubbi téléphone bi ma ñëw.
Après loolu xam lu ko waral.
Waaw, bàyyi ma jël téléphone bi après nga xool ko waral. Dimbale ma rek benn, dimbale ma rek. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Waa régie, ñu jël téléspectateur, ñu jël suñu téléspectateur bi mujj ci téléphone bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax, Sofia.
Alhamdulilah, ñu ngi lay déglu.
Ñu leen nuyu di leen ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di rafetlu plateau bi.
Merci beaucoup.
Di nuyu Sophie Guèye, sama doom jooju nga xam ne sama xol laa ko bëgg. Allo.
Waaw, nee na mi ngi lay fay bu baax a baax.
Voilà, di rafetlu liggéeyam bu baax, di rafetlu seen liggéey yéen ñëpp.
Merci beaucoup.
Su ma comprendre, désordre familial ngeen wax. La famille, base de famille, su ma juum, sama xam-xam bu gàtt, couple la. Quand on dit couple, c'est deux personnes, le mari et la femme. Góor ak jigéen. Donc góor ak jigéen ñoo war a ànd boole seen doole, boole seen lépp pour yar seen njaboot. Comme a dit Prosper Dieye, góor moom mooy kilifa kër gi. Kilifa dafay jiitu teg waay yi ñu topp ci kawam. Quand on se respecte, forcément ki nga nekk daf lay respecté. Man loolu laa xalaat, loolu laa gëm. Nit ku respecté boppam moom moo ko wax. Mu ne nit soo ko joxee place am ak cëram, dina la delloo yërmande. Du loolu la wax, su ma juumul.
Si.
Donc nit soo ko respecté, sa jabar la nga def ko la respecté ko, daf lay respecté. Le respect est réciproque. Koo ko jox mu delloo la ko. Te je crois que jigéen, j'ai comme l'impression que il a quelque chose contre les femmes. Parce que tout le temps, c'est la femme qui est fautive. C'est très facile de rejeter la faute des autres. Bëri na fi ay kër yu taxaw yu bëri yu ñu am éducation, seen yaay yi ñoo ci xar seen tànk tubéy. Donc la famille ensemble la, góor ak jigéen ñooy ànd yar seen ay doom. Sa papa ak sa yaay Ñu respecté wante, ku nekk xam fi ngay teg sa morom. Xale yi bu ñu juddoo noonu rek la ñu leen def yaru. Couple dañuy vivre en harmonie. Suñu vivre en harmonie, ku nekk respecté sa bopp. Allo?
Waaw, yow rek la ñuy déglu.
Ku nekk respecté sa morom, xale yi duñu mën lu dul def loolu. Ñu respecté wante, bañ ak lam ñu dëkk dinañ laalante, mais au moins bu ngeen di laalante, ngeen laalante foo xam ne xale yi duñ fa nekk. Sànq ne ay xale dañuy xuloo, duñu juboo parce que seen yaay yi ñoo juboowul. Ñi bokk ndey ak baay di reyante, seen yan ñaari yaay ñoo xuloo? Question boobu rek laa bëggoon mu tontu ma ci. Am na ñu bokk ndey ak baay duñu laalante fenn, seen yan ñaari yaay ñoo xuloo ba du laalante? Donc il y a beaucoup de choses à faire et à redresser. Dëgg la, dañu war a def prise de conscience, mais faut pas toujours rejeter la faute sur les femmes. Te mu xam ne koy seetaan te sopp ko bëri nañ, te am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi def li ñu war a def, te tout le temps daf leen di heurter ci ay propos. Fa ndox daan taa ba léegi boo fa demee fekk fa tepp tepp. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi.
Merci beaucoup madame, kontaan nañu bu baax. Ñu jël ki topp ci moom, 88 628 89 90, 88 628 28 28. Salaamaaleykum, allo, allo. 88 628 89 90, 88 628 28 28, 00 221 33 841 20 69. Allo, allo. Waa régie, je reçois pas, donc bàyyi leen ma tourner ci côté ñoom Soufi Gueye ak ñoom père, ma daal di ñëwaat. Allo, allo, allo. Aïcha, papa, ñu delloo la kàddu gi, ñu dawal en attendant téléspectateurs yi ñëwaat. Fi nga bëgg a dugg rek papa, de façon li ñuy waxtaanee désordre familial, am naa ne li nga ci xam bëri na lool. Li ñuy dund instant bi ñun en tant que jeune ci biir kër yi, surtout jeunes yi nga xam ne léegi ay papa lañ ak ay yaay, c'est pas très évident de s'imposer ci kër goo xam ne yaa ngi bëgg a yar say doom, teg leen ci yoon.
Mbooloo mi am na ci ñooñ ay jeune mère de famille nanu lanu magee seen doom bariwul. Lii ñuy nettali fekke wuñu ko. Ñu wax léegi am ku ne valeur yi danga koo war a jël, muy valeur ya amoon démb ak bërki démb ñu ko daan def di ko transmettre gune yi. Sophie Gueye moo ko wax. Valeur nga yaakaar ne da ngay ñëw rek ci benn seringue, jël daal di capp aspiré, ñëw duut ko gone gi, daal di ko koy piqûre mu dugg ko.
Processus.
Ah, sëng laf lay jar ca mbaaw. Nan nu daan def ba dugal nu valeur yi? Li muy bañ a dégg moom Benoît tax mu jóg léegi di bàkku ak di tëgal ay përëg. Dama ne man laa wax, nit ku nekk li nga gis ngay wax. Nijaay Serigne Fall ca Bambey na mu daan yaree, loolu lay nettali. Baye Omar Fall fii dëkk diggante Tungoor Ndiir, Gol, Bari Jàmm, Dinguiraye, Garam Fall ak Kàdd Jaañ. Yar yooyu laay wax, waxuma ko moom mi nga xam ne fii la dëkk Sicap Liberté. Musul la ne wala mu limal la wala mu xamal la ne la mës naa lekk këntug mbët wala jàpp naa jaar wala gas naa ay wel, mënu la koo wax. Bokkunu fu ñuy waxee man ak ñoom, duma juboo ak ñoom te ñaanuma Yàlla juboo ak ñoom. Ndax foo déggee ñu ne consensus am na ba juboo am na, am na ko ba la mu ne, te man li ma ne duma ko ba mukk. Ñaar ñoo gis ñuy waxtaan ba ne maslaa nanu ba juboo nanu, am na ca ku gaañu, ndax am na ko ba la mu nekk fekk si moroom ma, te ñii duma leen fekk si ndax duma seen moroom. Nanu daan roofee valeur, jàpp nit di ko jàngal ngor, muy dee akub xiif, nga teg ko ne ko na jàng ay leçon. Nan lay jàngee ay leçon? Nee nanu dey xam-xam dëgg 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 ak wilaaya dëgg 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 ak nitu Yàlla dëgg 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 ak wàlliwu dëgg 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 ma nga ca ginnaaw xiif ak mar Ak tumuranke. Ku ko mën a dindi na ko dindi. Nekkul nag ci alxuraan, mais su ko alxuraan mënee teggi na ko teggi. Nga ne da ngay reer a reer a reer a reer ba regg. Cere lay ak yàpp wota boor. Naan ci meew mi ba na gadd. Ah, soo tëddee ne da ngay wéetal yàlla day. Ah, ba nelaw mën na laa fëkk de. Sëñ Tuubaa dafa daan capp rek mos. Dute lu mu ko daan fajee daaw ko tuddee dute. Nee na soo bëggee loo ko fajee mu faju, tuddee ko sexaw. Nit da ngay tumuranke ñeme ab xiif. Waaye tey soo ko defoon tey ci réew mi, gune yii ma gis nga def leen ko, ils vont crier non assistance à une personne en danger.
Yaa ko wax.
Lan moo tax ñuy jël gune di ko def loo lii? Maître bi nga ñëw en retard, mu wax wax nga def tête dure, di bavarder en classe, di fecc, di def lu nekk, di semer désordre. Nu tendre la par quatre gaillards. Mu jóge Sicap, taal kaat kaatam, sol jóginam, daal di daw ñëw taper la porte, ne ana maître bi, digaale ko ak moom, xeex ak moom ba pare porter ko plainte. Moo ko wax de. Enseignant bu dóor sama doom, dinaa la fekk fa nga nekk digaale ko ak yow. Te bu njëkk ba ñun monsieur Jamli Masata Seen seede ma, Mahammed Boun Abdallah Dionne seede ma, Momar Diop seede ma, Bamba Diop seede ma, Casimir Fall seede leen ma. Ndax monsieur Jamli daaw nu éduqué. Waxuma enseigner de, mais éduquer. Le comportement moral, instruction civique, le civisme. Sunu masaan xëy à l'école doon nu ko daan teg di nu ko jàngal. Te ku ci nekk mës na la envoyé à la fenêtre, mais kii ku ko def doomam mu digaale ko ak yow. Moo ko wax de, enseignant bu dóor sama doom. Waaw, ma ne kooku valeur yi ñuy wax ñoom verbalement na nga koy wax, mais duñ ko appliquer. Valeur du duggee noonu de, du duggee noonu de. Sëñ Modou Habib nee na alxuraan dëgg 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 balaa dugg dëgg dëgg dëgg, nee na dina miti. Nee na loo mën a jàng, loo jekku jekku am mbind, nee na dongo bi dina dem ba toll ay guddi yoo xam ne am xelam dina nëx nëx goo xam ne nee na loolu akum njàng ànd, loo dugal ci boppam du dugg. Waaye nee su toogaatee ab diir rek sunu borom ubbiwaat am xelam. Ma ne ko enseigne Modou, mu ne ma neexul de, amul naam wenn sant ci këru àdduna. Nee na mi ngi mel ni nga jël sa gileem nu bënn bakkan bi yeew ci ak nos, nga teg ko fii yeewoo ko, léeg-léeg mu ne yor dem ba fële, nekk yor ba romb. Nee na xam-xam ak alxuraan noonu la mel. Nee na da nga koy fekk. Nee na alxuraan da ngay nafar. Nee na dafa am fulla. Nee na dafa am jom. Nee na dafa am ngor. Nee na noo ko def mu def la ni. Nee na soo ko wanee ginnaaw rek mu dëdd la. Mooy imaam yi dem ci saar ba si ak daal di gag. Sunu gàggee fëgg seen bopp du ñëw ndax du nu nafar. Leneen toog ba si ak daal di ëlbët ko daal ne laa ilaaha illallaah, auzu billaahi mina shaytaan, ay waay seytaane fëkk na ma, maa ngi toll ci ak ay saak, mais doo mën a dem, doo mën a dem ndax dangaa gàgg. Nee nañu rappeur bu dul répété, mbërum làmb mu dul contact, afisul xoraan bu dul nafar, nee noonu saa su ne ci gag lay jóge. Bis bu ne mu gag. Nan ngay mën a jàppee gune gi mën ko dugal ay valeur te mittiwul? Te am ci ñoo xam ne bokkunu ay bopp yu doy waar nañ yor te pour nga jubbanti leen. Ñu ne foo fekk ñuy jubbanti ay xer, taal ab gël, nee na fekkoo ca benn bu damm, nee na ka dem yóbbu na bu dëng. Ay xer dëgg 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 fu ñu ko jubbantee faaw dina ca am fu damm. Waaye soo ñëwee ne la fii doon fi doon jubbantee ay xer, nga xool ñu teg ko ci jéppin bi, ngay rëpp ci gël bi di teg di jubbanti di wañaar pour xer yi jub, faaw di nga fa fekk bu damm. Soo fekkee bu dammul, soo fekkee benn damm fa rek, ka dem yóbbu na bu dëng. Bu ne da nga koy jubbanti teg ko ci yoon, xam ni nga ko ci tegee. Mais nag léegi doonoo am ndey ak baay, am na jubbanti yoo xam ne soo ko defee dinañ la woo de. Ab jàmbur sax mën naa toll ca mbedd ma dem daal di lay porter plainte, woo police ñu ñëw indil la ay loi, ay loi yoo xam ne du cosaan lu nu fekk ci réew mi, lu nu importé la jëlee ko ca tubaab ya vers les États-Unis d'Amérique.
Fa nga xamee ne ña fa dem ñoo ma nettali, ñoom nee nañ gune gi su duggee di dal